Billahi sami al-alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku dégg bande annonce bi xam ne lislaam xewleeti na. Fan moo xewleeti? Njaayeen Karam Xamri Thiané, seen siyaare annuel ren di tombe 35e édition, ci njiitu daayiratu taxaw bu Tafsir Mamadou Diba Momadou Diba, ñooy yëgal bépp jullit ci suñu siyaare annuel bi nga xamante ni dañ koy def chaque année. Ren ñu jàpp ko le 16 avril ci Njaayeen Karam Xamri Thiané. Programme bi nii lay tëddee: suba gi la ñuy jàng li nga xamante ni mooy kaamil yi 9h ba 1h. Bu ñu ko ci heure nag, dal di dugg ci li nga xamante ni mooy wàccal suba gi. Bu ñu génnee foofu nag, dal di dugg ci li nga xamante ni mooy xewal yu yëf jóbeen jóbeen. Bu ñu jógee ci loolu nag, dal di dugg ci li nga xamante ni mooy programme bi. Programme bi nii lay tëddee: Serigne Souleymane Diba mooy jàng li nga xamante ni mooy xanmu gi. Bu fa jógee nag, jël mbokk yi nga xamante ni teew nañu fa, jox leen i kàddu. Ñi nga xamante ni ñoo gën fes ci programme bi nga xam ne dañ ci jël kàddu mooy Serigne Tayfo Sakho te Caaxu Njagaan, Serigne Bay Sakho te Caaxu Njagaan, góor gi Sirif Haydara wala naa ib ñoo koy wuutu. Wala kulli haal, ñu ngi coo bépp jullit, bépp taalibe, képp ko xamante ni jot nga bande annonce bi, na nga xam ne loolu mooy sa invitation. Ñuy am mbégte di ci woo wala kulli haalin, di ci woo bépp.